Man la El Hadj Mbaye, menuisier en bois, en même temps monteur importé. Bon, ci transfert d'argent bi sans WhatsApp en plus ni ñu ko tëjee nii tamit dafa nekk loo xam ne lu doy waar, lu kéemaane la, parce que doo mun a récupérer xaalis, doo mun a envoyer say clients yenn bagages yi nga xam ne moom nga defar ba pare pour jaay ko wala déet daal. Parce que maa ngi nii, maa ngi war a defar naa ay meubles yoo xam ne dama ko doon def si WhatsApp statut pour samay clients gis ko, commandé ko, mais ba léegi doo ko mën a def parce que yëpp dana kàkk taxaw quoi. Mais day na waar lool lool lool, loolu mooy problème bi quoi.
Bon, xam nga, parce que fi mu ne nii moom internet mooy outil boo xam te nii moom mooy doxal lépp ci àdduna bi. Xam nga, tey par exemple ñun téléphone yi ñuy liggéey pour def transaction Wave, internet moo koy doxal. Ordinateur yi ñuy utiliser aussi pour def transfert internationaux yi, kii moo koy doxal, internet moo koy doxal. Xam nga, kon bu internet bi sooxee rek, normal dañ koy yëg foofu. Parce que xaalis amul, parce que tamit connexion bi mooy indi xaalis bi. Banque bi ñuy jëlee xaalis, connexion moo koy doxal. Donc bu xaalis amul, lépp day taxaw. Bu connexion amul, lépp day taxaw, xaalis ak lépp mooy taxaw. Ah waaw, ñu ngi ñaan tamit ci loolu, ñu ngi ñaan tamit gars yi ñu dimbali ñu ci bu baax a baax a baax. Xam nga, parce que Sénégal toll na foo xam te nii fi mu ne nii connexion du par exemple pour réseaux sociaux yi kese buñ ko bloqué pour lenn rek, parce que connexion fi mu toll nii mooy doxal àdduna. Waxuma Sénégal, mais àdduna connexion moo koy doxal. Banque yi connexion moo leen permettre pour ñu génne xaalis. Banque mooy jox, mooy fournir ku ci ne si ñun xaalis bi ngay jot, banque moo la koy fournir. Donc bu la banque joxlu xaalis, mënoo am xaalis boo liggéeyee.
Non, liggéeyuñu moom, wax dëgg neex Yàlla, parce que depuis que manifestation yi commencé, suñu liggéey bi dafa dagg, te en plus ñu doon jox xaalis tijjiwuñu. Waaw, loolu moo tax liggéey bi xaw a nakari noonu. Waaw, parce que instant bi nii di nga xëy même benn 100 000 sax boo ko liggéeyee, waaw, mooy loolu, foofu ngay yem, mooy loolu.
Non, day métti si man, day métti si man, parce que man ala kulli haal, parce que man yenn saa damay dem liggéey montagne importé, mais dañ may laaj dem sa web mi ngi dox wala déet quoi. Mais du dox parce que duñ ma mën a transférer xaalis, te si lañ ma doon transférer, si laa doon mën a récupérer sama xaalis bopp loo xam ne si laa doon gagné. Léegi nag fu mu nekk nii day métti trop, day métti na trop trop si man, te gis naa njëriñ bi tamit en plus. Loolu daal mooy problème bi quoi.
Ëpp na ko, dinañ daan liggéey 1 million et quelque, mais pour l'instant bi moom mooy loolu, liggéeyatuñu, liggéey bi taxaw na. Waaw, war nañ ko defar bu baax sax.
Li ñuy wax naan ay du yem si bopp borom, mooy loolu quoi.
Mouhamadou Lamine Ba. Bon, macha Allah, ñi ñun moom wax dëgg Yàlla fii moom établissement Mansour Sy moom ñi ngi def suñu ay preuve ñun. Waaw, vraiment chiffre d'affaires yi moom mi ngi yokk, macha Allah, ñu ngi ci gis suñu bopp. Mais daal benn instant li ñuy sonal daal mooy problème connexion. Waaw, problème connexion daal nekk na lu ñuy sonal trop. En plus ak Wave bi nekk fii tamit comme distributeur bu mag bi mi nga xam ne ñu ngi koy wax premium bi tamit, des fois dañu amoon, dañu fi subiroon benn cambriolage. Xam nga, depuis lors tamit dañu xaw a xaalis, te xam nga rek yaa am gën a xam ñun su buy ñëw via lay ñëwee. Xam nga, donc loolu tamit problème la si ñun.